Loolu nag Marie Christine, dañuy dem ci ngëneelu koor.
Waaw Kebs, tey nag ngëneelu koor, thème bi mooy yàq. Dañuy ànd ak kii di suñu oustaz Pape Hann mu wax ñu ci yàq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias ci émission bii di Yeewu Leen. Ñu ngi nuyu soxna yu tedd yu baax yooyu le, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Mbokk yi, tabarkalaaw, tey télévision Futurs Médias li ma leen indil xëyee leen ko mooy tabarkalaaw nañu bàyyi yàq, ndax yàq Yàlla bëgg ko ci wàllu dundin, ci wàllu lekk. Bu ñu yàq, booy jënd, jëndal loo xam ni lu doy la. Booy saraxe sax nga génne saraxe, waaye jëndal loo xam ni tabaarakallaahu doy lu doy waa kër gi la. Waaye bàyyil di jël sa alal di ko yàq, bàyyil di jël lekk di ko yàq, ndax Yàlla nee na bu leen yàq, kullu washrabu waaye wala tusrifu. Yàlla nee na lekk leen, naan leen, mais bu leen yàq. Yàq baaxul, ndax Yàlla nee na ñiy yàq ay mbokki seytaane lañu. Kon mbokk yi, loolu ku nekk war na ko daw. Wala tubazir tabzira innal mubazirina kaanu ixwaana shayatini. Yàlla nee na ñi nga xam ne ay yàqkat lañu, ñooñu ay mbokki seytaane lañu. Kon mbokk yi, tabaarakallaahu, nit war na bàyyi xel boppam nag, xam li ko fi indi. Waaye it nag waxuma di sakkanal, waaye ngay dundee dundee goo xam ni tabaarakallaahu dina la mën a satisfaire sa njaboot. Waaye ci biir dundi nga tey nga ciy génne sarax, loolu lu baax la. Waaye te bañ dund dund goo xam ni da nga yàq foo toll, ndax Yàlla mi nga xam ni moo la bind gën laa jege sa buumu xol, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ki ñu gën a jege suñu buumu xol mooy borom bi subhanahu wa taala, wa huwa aqrabu min hablil waridi. Kon Yàlla tere nañu ko, Yàlla aaye nañu ko, ndax tabarakallah moo ñu digal mbaax, moo ñu digal sarax, ñu ngi saraxe. Waaye it nag Yàlla, mbokk yi, Yàlla nee na bu leen di yàq, wala tubazir tabzira innal mubazirina kaanu ixwaana shayatini. Nee na gaa yi nga xam ni bu leen yulli di yàq aku yàq, ndax gaa yi nga xam ne dañuy yàq, nee na ñooñu ay mbokki seytaane lañu. Benn waykat arab di wax ni ab yàqkat ak ku nay nee na ñoo bokk benn martaba. At ni ñuy attee ku nay la ñuy attee ab yàqkat. Am na ko xam ne day mel ni ku tabee fekk du tab, loolu yàqkat la. Bu leen jaawale tab ak yàqkat. Ya kon kii yàq ak ab nay ñoo bokk benn martaba. Kon bokk yàq baaxul. Kullu washrabu, Yàlla ne lekk leen, naan leen, di lekk lu baax, di naan lu baax, di def lu baax, waaye wala tusrifu, bu leen yàq, ndax yàq baaxul, ndax innal mubazirina kaanu ixwaana shayatini. Yàqkat yooyu kat ay mbokki seytaane lañu. Dig daje suba insha Allahu taala ci heure bi, télévision Futurs Médias indi leen leneen ci nit war a mën a dundee ci biir weeru koor, après weeru koor. Xam ne l'islam bii ñu nekk daal, mbokk yi, ci fulla la mësi dox. Al islaamu diinun jaamiun bayna tarafay dunya wal axiratu, wal qaidatu fi zalika qawlihi taala wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Yàlla ni wala tansa nasibaka, mooy nit ku nekk am na cër ci àdduna, waaye cër bi nga am ci àdduna bul ko fàtte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di jaajëfal bu baax kii di oustaz Pape Hann. Kebs, mu mel ni yàq baaxul, waaye tamit nay baaxul de.